Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall da lay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Amati mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen saa su ne, di leen toppal lépp loo xamante ne rek yéen añ koy bëgg a gis ci réew mi. Waaye tey, mbokk yi, ñu ànd ak yéen ci beneen gis-gis li nga xamante ne moo di Sunugal Sénégal. Nag saa su ne dañuy am di leen wan li nga xamante ne nag moo di beauté bi nekk ci réew mi, rafetaay bi nga xamante ne jamono jii moom la nit ñi di dund. Waaye nag ñu ànd ak yéen fas yéene leen wan beneen Sénégal. Beneen Sénégal bi ñu leen a bëgg a wan moo di li nga xamante ni moo di concept bu am solo boo xamante ne Mame Ali ñu ngi ko dippee jug li nga xamante ne moo di liggéey. Jug liggéey nag, mbokk yi, suñu ko waxee, war na ndaw, war na mag, war na góor, war na li nga xamante ne aussi moo di jigéen. Waaye nag Sénégal Buzz 221 ànd ak yéen sur le terrain, fas yéene see dalal ay ndaanaan wala ay kilifa, ndax it saa su ne rek ñëpp ay kilifa lañ si ñun. Ma toog see kenn koo xamante ne nag suñu waajur la, nekk ci li nga xamante ne moo di milieu bi, di góorgóorlu, di def li nga xamante ne moo di wàllum jënd ak jaay, wàllum saa su ne rek ni ma koy waxee, bañ a toog xaar dara, lépp li nga xamante ne rek jóge na ci état. Papa Youssou Thiam, tey ma dalal la fii ci Sénégal Buzz 221, ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ni moo di tolluwaayu réew mi. Damay bàyyi rek nga nuyoo ñi nga xamante ne moo di mbokk internet yi fii ci Sénégal Buzz 221, ñu ànd ak yow nag ci émission bi di jug liggéey. Papa, ñu ngi leen nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax. Di leen delloo njukkal. Kontaan nañu trop ci lu ngeen def nii. Mais fi ñu nekk nii moom, ñuy dolli sant Yàlla rek. Waaw.
Yéen a ngi dolli sant Macha Allah, papa, yaa ngi
Ñuy dolli sant Yàlla. ñu toog di góorgóorlu daal suñu doole. Dañu d'accord, dañu feebar, mais ñu ngi tane.
Yéen a
ñu ngi bay toog kër ga di ñaanaatu affaire yooyu nit ñi di la yëpp. Léegi nag ñu dolli sant Yàlla aussi quoi.
Macha Allah.
Ñuy góorgóorlu.
Yéen a ngi góorgóorlu.
Waaw.
Papa, tey su ma doon ñëw ak yow rek tuuti ci li nga xamante ne moo di ginnaaw, ñu xam fan nga juddoo ak fan nga dooree li nga xamante ni tey moo di sa àdduna ba yegg si fii.
Waaw, man vraiment maa ngi juddu le 23 janvier 65 à Mbour.
À Mbour.
Je suis un fils d'un gendarme. Mon père faisait tout dans cette planète. Oui. Il se s'est reposé, mais ñun ay doomam la ñu ñuy dolli sant Yàlla, di ko ñaanal. Di topp ay ndigalam yu ñu daan digal aussi quoi. Oui.
Macha Allah.
Bay toog, bañ toog, bañ di traîner de gauche à droite, di def nag dul doonu aussi. Vraiment ñuy dolli sant Yàlla aussi Oui.
sant Yàlla. Ginnaaw bi nga juddoo fi nga xamante ni moo di Mbour, mu mel ni carrière bi jàng nga bu baax a baax a baax li nga xamante ni moo di àdduna. Ban yoon nga jaar ak li nga xamante ni moo di sa carrière ci jàng bi nga xamante ne jàng nga ko? Ban niveau nga yem si sa jàng, papa?
En tout cas dem naa ba terminal. En même temps aussi def naa ay stage. Doon naa liggéey Sonacos. À part ensuite, depuis l'accident de la Sonacos, je me suis plus radié. Waaye doole sant Yàlla aussi, looloo gën a tax may góorgóorlu di tas sama doole, di jënd, di jaay, di réparer ay valises, ay sacs, ainsi de suite. Maa doole sant Yàlla daal.
Yaa ngi dolli sant Yàlla.
Waaw.
Mu mel ni liggéey la boo xamante ni tey xaaroo ci kenn.
Waaw, vraiment.
Loo jugal defal ko sa bopp la.
Waaw.
Lan moo la poussé ci liggéey bi?
Liggéey bi vraiment, temps ma nekkee xale, suñu papa bu ñu toogaan di waxtaan, daf ñu daan ne vraiment góor da nga war di góorgóorlu, bañ a toog sur place. Del doxantu même boo dul liggéey sax, di nga tombe ak sa wërsëg. Jusqu'au loolu boobu ñu koy essayer aussi.
Ba léegi nii lu ma ñu daan wax la ñuy gis quoi. Parce que saa yu génnee dañuy fot dara, dañuy am lu ñu neex aussi. Sans compter ci doomu aadama bi. Oui.
Mais yan jafe-jafe moo la indi ci liggéey bi, papa, ginnaaw bi nga jógee fi nga xamante ne moo di Sonacos, comme ni nga ko waxee? Yan jafe-jafe nga dund ci diggante bi ba mu
Bon, jafe-jafe yu ma dund yi mooy après ma carrière de la Sonacos. Bon, maa ngi ñëw marché un jour. Di seet sama benn copain, ma gis nu muy régler situation am quoi. Depuis boobu man aussi ba jéem a essayer loolu noonu. Ba tey Yàlla maa ngi ciy dolli sant Yàlla quoi. Mu gisee affaire bu ñuy jaayee 1000 francs. Ma bu ma ko yoree ma jënd ko, mun naa ko jaayee 2000, am naa fa bénéfice. May denc di denc. Saa ma gisee lu ma soxla rek jënd pour jaayaat. Pour jéem a am dara aussi quoi, bañ a sonal doomu aadama yi. Waaw.
Mais taxawaay bi ci ni ngeen koy waxee, ndax yéen a ngi sentir seen bopp bu baax a baax a baax ci dëkk bi? Parce que saa su ne dañuy dégg ñenn ñu mel ni yéen di jooy ne jàppalewul liñ leen li jë ñu bëri sax dañ leen considéré wul ci lu bëri ci dëkk bi.
Waaw, c'est-à-dire ñooñu moom xam naa dañu réer quoi. Parce que doomu aadama foo mënta nekk doole sant Yàlla di ñaan maam Yàlla ni jéem a xool sa wërsëg fan la nekk koy wuti. Ku wuti moom da ngay am. Mais boo wutiwul dara doo gis dara. Waaw. Franchement.
Franchement.
Oui.
Tolluwaayu dëkk bi, naka nga ko gisee?
Bon, dëkk bi, bon, neex na neexul. Neex na parfois que nga gis lu nga xam ne yaa ko liggéeyal sa bopp jër di ci am njëriñ. C'est-à-dire nga yeewu soo teel amoo dara. Nga ne léegi damay doxatu pour am dara. Nga génn jéem a góorgóorlu di xool fan nga war a amee dara. Su boobaa nag boo ko gisee waam ko ni nga xam ne ngay dundee ak dara boobu. Su boobaa man je vois que problème du am quoi. Affaire yi dina neex. Waaw, ku yuuxu moom da nga ragal. Métti na moom, c'est partout.
Métti na.
Koo waxal dara te waaye dëkk bi métti na, réew mi dafa garaaw. Mais ñoom la rek. Parce que pour man dëkk bi métti na méttiwul. Lu mu métti métti boo góorgóorloo dootoo ko yëg. Waaw, mais boo toogee sur place rek métit bi day gën a évoluer sa kaw quoi. Waaw.
Tolluwaayu état ci dëkk bi, bu doon message boo koy lancé ci li nga xamante ne yéen a ngi koy bëgg ci ñu jàppale leen si, yan kàddu lay doon?
Waaw, état bi man dama doon ñaan Yàlla, bon, su fekkee ay nit njaay lañu avec la conscience, su fekkee nit la njaay lañu, am nañu xel buy xelli dara ci réew mi, bon, dañuy xool difficulté yi fu mu nekk, ñu jëm ko instauré, weddi yenn jafe-jafe yi, jéem a neexal dëkk bi aussi. Comme ñoom la Yàlla def ñu nekk ay jiit, ñun ñu topp seen ginnaaw. Ñun daal ñu ngi toog rek di xool lu ñu sant ñu def ko. Waaye nag dañu war a delloo njukkal, ñu may ñu doole bu ñu góorgóorloo aussi quoi. Métti na nag, mais dañ koy muñ rek. Di ñafe.
Mais est-ce que lii, papa, yéen a ngi ciy gis seen bopp ci liggéey bi?
Waaw. Franchement ñu ngi ciy gis suñu bopp. Parce que wut nga jënd dara à 1000 francs, nga jaay ko à 3000 ou bien 4000, de am nga foofu bénéfice. Bul pasar pasare say weccit yooyu, da nga koy denc. Boo gisatee beneen affaire bu nga xam ne boo ko jëndee jaayaat ko da nga cey gagné dara, nga defaat noonu. De fur et à mesure que muy demee noonu, ngay dencaale aussi. Di sóoraale suba ba mu day ñëw. Te dara mun na la arrivé. Te instant yu nga xam ne yow sa bopp ne nga yaakaaruma kenn ku dul Yàlla. Yaa war a lijjanti say pexe bopp aussi quoi. Vraiment.
Macha Allah, ci coono yooyu yëpp, papa, ndax bu noon naa xam ni am nga li nga xamante ni moo di njaboot ginnaaw soxna ak ay doom?
Waaw, franchement amaguma soxna. Mais am na ñaari doom yu nga xam ne bon jaar-jaaru xale la woon rek. Ma seen yaay quoi. Mais maa ngi tuub di jéggalu maam suñu borom parce que satuñu woon loolu aussi. Mais comme xale la ñu woon, toll woon ci ay fo di fo ba loolu dal ñu.
Mënuñ ci dara, ñu doole sant Yàlla rek. Di ko ñu baalu. Mu ñuy baal, di ñuy jégal, di ñu may xewal bu ñu mun di xewloo. Parce que àdduna, Yàlla waxul kenn dara. Mun na la xañ tey, suba ga dal ci lu nga xam ne doo ko gëm. Da ngay foog ne ay kënt la, fekk lu wér naññ la.
Ndax njaboot googu nga xamante ne suñu borom may na la ko, yaa ngi nemmeen koog ñoom wala yaa ngi xam seen situation?
Waaw, maa xam seen situation. D'ailleurs sax ñoom ñaar ñëpp ils travaillent.
Macha Allah.
Ku góor ak ku jigéen lañu. Dama leen dugal école ñuy jàng. Pas une suite di réussir, di dem di def ay concours ba di admis nañu nekk seen poste de liggéey dans cette doole. Dama yónnee man tamit parfois lu nga xam ne dama say jàppale aussi quoi. Waaw.
Dañ la siy jàppale bu baax.
Waaw.
Jafe-jafe yi nga xamante ne nag askan bi yëpp ñu ngi koy dund, mu metti loolu ci lépp loo xamante ne wàllum dundin bi la, jafe-jafe dund ndax du doon xaw a nekk seen problème léeg-léeg?
Non, affaire pour man du nekk sama problème, parce que Yàlla bu mu nee kun la maanu. Te lépp lu am rek xamal ne maam Yàlla ci boppam moo ko dogal. Waaye nag yow mii di doomu aadama bi, da nga war a xool sa xel lan la lay jëriñ. L'essentiel bu dee xalaat la. Nga xalaat bon, man bu ma defee lii war naa ci mën am lii, nga essayé. Boo essayé bu marché, nga continuer di ko lijjanti. Wala bu ne la ubbul buntu bu nga xam ne doo ko rëccu. Ah, pour man loolu laa gis. Ah. Mais danaan métti na, métti na, di nelaw di toog, loolu moom du régler dara. Kooku moom day gën a yokk sa situation. Mais du ko mos a lijjanti. Non, non, non.
Fii nga nekk fekk ay ndaw yoo xamante ne ñoom it comme yow la ñuy def, di góorgóor, di daan seen doole. Mu wel ni liggéey warul ndaw, warul xeeb li nga xamante ne moo di liggéey.
Waaw.
Ndaw yi nga xamante ne jamono ji ñu ngi toog naan amuñu liggéey te jéemuñu dara, ñooñu lan nga leen di wax?
Waaw, ñooñu daal man pour man ñooñu dañu découragé, wéruñu quoi. Ànduñu ak seen xel. Lu muy métti métti métti, boo ko muñee day jeex. Boo koy muñ nag dafa ànd ak jëf bu nga xam ne moom ngay def pour nga jéem a génn say jafe-jafe yooyu. Mais tant que doo am xalaat boobu, ah, da ngay nekk élément qui est nuisible dans cette société. Ah. Su boobaa suba yëgal day fekk bu romb la doo ko mun dab. Da ngay mujjee di boo moytu sax dof def taatu den. Oui. Am na sax ñu bëri ñu nga xam ne nañu dof bay def taatu den, lu mel noonu moo leen gën a dofloo. Dañu daan am jékki-jékki amatuñu. Te ñoom bu ñu daan am daaw ñu génn di lijjantiwaale aussi. Moom kon bu leen loolu arrivé ci ñoom la rek, mais bu doon moment ba nga xam ne neexoon na, ñu ngi dund neexaay bi du réglé waale cette situation. Kon du métti tey yenn métti yu nga xam ne da nga koy yëg. Oui. Vraiment.
Vraiment. Tey ci li nga xamante ni moo di jaar-jaar bi, papa, bu doon loo xamante ne à chaque fois boo toogee dina doon loo xamante ne yaa ngi koy regretter ci dund bi nga xamante ne tey dund nga ko tey, lan la?
Non, man franchement suma jaar-jaar oo ma ci benn point bu nga xam ne dama ci am regret. Parce que boo defee lii tey ba xam ne lii ma def baaxul, dama daal li ma def kat baaxul, léegi damay moytu pour def ko te dootuma ko def. Bon, ma topp ci loolu bañ ko defati jusqu'à may def loo nga xam ne moo ma gënal. Toujours dama siy gis loo nga xam ne dama koy jëriñoo. Su boobaa du ma solal kenn. Kenn du lu yëpp, kenn du lu tooñ, doo am benn problème ak doomu aadama. Vraiment. Boo lijjanti sa lijjanti comme nu nga ko war a lijjantee, du ma la tooñ, doo ma tooñ. Oui. Man pour man loolu la. Bu ma la tooñul doo ma tooñ.
Doo la tooñ.
Ba ma tooñee sax ba xam ne tooñ boog ma tooñ mënatuma ko muñ, damay jaral mu jóg déplacé wu dem feneen ba loolu weesu ma egsi. Su boobaa da ngay mujjee ñëw di regretter naan ma ay baal ma ak baal ma ak. Man la bon garaawul, baal naa la, mais nag da ngeen di moytu suba yëgoon. Parce que bu leen rawee doole du ko jàpp.
Te su ma yëgoon dafa garaaw.
Dafa garaaw.
Dafa garaaw.
Macha Allah, Mame Ali, xam naa ne kàddu yi am na solo loolu, waaye ba tey rek ci ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, ndax it nit ku ne li nga nekk wala nga ciy góorgóorlu, bëgg nga li nga xamante ne moo ñu dimbali la ci, jàppale la ci.
Waaw.
Tey papa, bu doon ay kàddu yoo xamante ne rek yaa ngi koy lancé askan wi ci kàddu ndimbal, yan kàddu lay doon?
Waaw, kàddu yi mooy que doomu aadama ak lu la Yàlla munta may aussi, boo gisee sa nawle bu nga xam ne mun nga ko jàppale, ah, da koy jàppale ngir Yàlla bi tax bi rek. Xëy na boo ko jàppale dina demal yoonam. Mais nga gis ku sonn, nga bàyyi ko muy gën a sonn. Jéemul lijjanti dara. Mais toujours affaire boobu day continuer di jouer si moom. Franchement, man su dee man la ma yor, damay jàppale ku yorul. Xëy na bu ma ko jàppale, ëllëg ak suur mun na yor, jàppale ñeneen ñu yorul ñu. Parce que tamit dafa am ñu nga xam ne seen xel day jëriñ seen xalaat. Tey su ma la defalee lii nga arrivé, nga defal kii lii day arrivé, kii defal kii ba arrivé, à la fin après problème dootul am. Mais bu fekkee ku nekk da nga jàpp si ñaamur, waaye am naa ko mun naa ko, mais sama yoon, jàppale wu ma ko, bàyyi ko, dalay bàyyi nga doxal sa dox. Après loo gis rek nga xam ne loolu la. Mais nag bu fekkee bu la bàyyee, yaa ngi door góorgóorlu pour jëm si gën, du demee nu mu war a demee nii. Parce que toujours yaa ngi toog du xaar ku la may, yooyu c'est pas important. Nga jéem wutal sa bopp moo gën ngay xaar doomu aadama ñëw naan la am. Kooku day mel ni da lay sarax ngir Yàlla. Te Yàlla dafa sàkk ñoo xam ne ñoo yelloo sarax. Ah, vraiment. Man gis naa fay nit yoo xam ne dara jotu leen. Mais dañuy yelwaan. Parce que ñemewuñu lu metti. Ñemewuñu góorgóorlu. Fu ñuy wutee duñ fa dem. Ñoom daal ay préfère ku ñuy tasal may ma 10 dërëm, may ma 100 francs, yooyu noonu du continuer.
Du yëfu góor.
Mën naa la may tey, may la suba. Mais ginnaaw suba du ma la may. Après bu ma la mayul da ngay foog ne dama soxor. Du affaire soxor. May naa la tey, may la beneen jour bi aussi. Da ngay jéem a wuti nag lu nga xam ne dootuma la ko may. Pour bu boobaa yow di nga mën a may ñeneen ñi. Ñuy am seen wareef te duñu sonn.
Te duñu sonn.
Waay, vraiment.
Macha Allah, message bu am solo la ci li nga xamante ne Mame Ali, yaakaar naa ñu ngi ko seq ak suñu papa. Ndax it ni lañ koy bëgg di defee rek saa su ne, di indil sénégalais lépp loo xamante ne rek jëriñ la ci ñoom. Waaye concept bi concept la bu bees boo xamante ne sénégalais yëpp lañ ko jox. Képp koo xamante ne rek bëgg nga toog ak ñun ci jotaay bi nga xamante ni moo di Jug Liggéey, ndax it liggéey rek moo wóor. Na nga contacter service commercial boobu, numéro yaa ngi noonu ci baaru écran bi. Papa, xam naa ne kaddu yi nga fi xamante ne yëkkati nañ ko fi nekk na kaddu njëriñ, waaye ñi nga xamante ne aussi ñoom la ñu jiite nañu bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax ñi nga xamante ni ñoo di askan wi. Yan kaddu ngay tëjee ci ñi nga xamante ne rek ñoo ñu jiite?
Waaw, kaddu yu ma am mooy que njiit Yàlla boo koy joxee, Yàlla bu lay joxee que nekk jiit, war a jiit leen doomu aadama yi, dafa am yoon bu leen di jaarale. Wan leen ko, boo defee lii da ngay am lii. Lii moytu ko, bul def lii, sinon boo ko moytuwul, bés boo ko defee lii ak lii moo la ciy arrivé. Su boobaa su ma yëgoon ngay mujjee di wax, fekk romb na la di dem. Nit ki loo sabablu la la Yàlla di dimbali. Boo sababloo génn di wut, saa yoo génnee wuti da ngay am. Mais soo sababloo toog di xaar, lu ngay xaar du mus a egsi.
Wallaay dëgg la.
Toujours foo munta toog da nga naan su ma yëgoon. Fekk su ma yëgoon romb na la. Su ma yëgoon ba jàngi métier. Ana su ma yëgoon, su ma yëgoon may génn di wut lii ak lii ak laa. Yooyu yëpp defoo ko woon. Da ngay mujjee toog daal su ma yëgoon, su ma yëgoon. Di hésiter. Parfois da ngay bëgg a def fenn sax nga ne non, bàyyil ma toog xaar diw, bu ñëwee daf ma may lii wala mu indaale ma lee. Yooyu neexul, baaxul. Doomu aadama da nga war a sabablu, di góorgóorlu. Lu mu metti metti ko koy muñ. Di doole sant Yàlla. Ñu bañ fàtte nag Di sëgg di siggi jàkkaarloog maam, di ko taal suñuy loxo pour mu ñuy may dañu musal ci seytaane.
Macha Allah.
Parce que ëllëg ak si biir seytaane dafay bàkkoo naan: "Ana sama gaay yi, ana sama gaay yi?" Ñen ñooy gaawam fii. Xanaa ñoo xam ne ñoom dañu ñàkk gëm Yàlla. Buñ ci tolloo defuñu la ñu waroon def pour rëcc. Léegi nag lu leen arrivé nii, ñu ngi mujjee di toog naan: "Su ma yëgul, su ma yëgul, su ma yëgul." Dem na yoonam. Doo ko dab, doo ko jàpp. Man daal su ma yëgoon, su ma sañoon, doomu aadama yëpp moytu ko. Lu Yàlla def nga xam ne loolu moo gën. Boo ci boolee sabablu di góorgóorlu, ah, Yàlla day delloo sant bi rek. Ngay dolli di sant Yàlla rek.
Macha Allah.
Waaye vraiment.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax a baax ci jàkkaarloo ak yow.
Jërëjëf san wala ñoo la gën kontaan. Parce que lii aussi dafa manqué si réew mi. Bu doon yu mel ni dafa am. À tout un chacun, ku nekk di nga mun a wax say jafe-jafe. Pexe bu nga am, ñu xool saafara bi nuñ koy lijjantee.
Dëgg la.
Mais bu kii toogee toogaayam ne sama yoon nekku si, yoonam du mus a nekk ci dara.
Mais ci wàllum liggéey bi rek, comme que tëjoon nañ ba pare tey, yan ndimbal nga soxla suñu jàppalee la ko ci li nga xamante ne moo di liggéey bi ngay def?
Liggéey bu may def daal, lépp lu ma waay mun a jàppale. Sasuma la ko nag, nga jéem ko def ngir Yàlla. Parce que si metti na, dañu feebar di wut. Bugguñu toog di ñaanaatu. Bugguñu dañuy yëpp. Ñu toog daal di góorgóorlu. Bu ñu jëndee 1000 francs, jaayee 2000. 1000 francs yi ñu am bénéfice. Ñu denc ko ba ñu gisee rek njënd, jaayaat am bénéfice. Di dajale ndànk-ndànk, ëllëg si biir feebar bu garaaw mun na la dal. Nga war a hospitalisé wu. De un kan jàppale wu la woon. Kon duñ la jàppale bés boo feebaree. Yaa jàppale sa bopp. De deux nag, bu fekkee def sa wareef mooy foo munta nekk di góorgóorlu, loo am ngay denc. Lu mu tuuti tuuti, boo ko dencee ba mu bëri, boo ko xoolee day nekk lu bëree bëri. Su boobaa nag di nga mën a satisfaire, régler sa besoin, bañ sonal kenn. Kenn du la tooñ, kenn du la sonal.
Macha Allah.
Ku la nar a indil wax sax, nga dem sa yoon, bàyyi ko fa.
Nga dem sa yoon, bàyyi ko fa.
Muy wax rek.
Jërëjëf papa, kontaan nañ bu baax a baax a baax.
La gën a kontaan.
Macha Allah, maam Ali, xam naa ni kàddu yi am na solo loolu ci li nga xamante ni moo di jug liggéey. Ndax it maam Ali, bi ñu xoolee suñu papa ji ci góorgóorlu bi mu nekk, yoon la ñu jàppale ko, waaye yoon la ñu ñaaxaat ndaw ñi ci lépp loo xamante ni rek liggéey la, ñu bañ koo xeeb, bañ cee xaar dara, waaye aussi bañ a xaar li nga xamante ni moo di état. Nii rek la ñu koy defee ak yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Maam Ali, du kontaan bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Jaajëf. Xam ne dem musuñu ko war xam, dinañ ko xam. Ainsi de suite. Après affaire boobu day continuer, day développer adduna bi quoi.
Macha Allah.
Mais su ku nekk toogee jàpp sa jaabur rek, toujours problème day bëri rek.
Yan kàddu ngay wax Sénégal Buzz 221, muy télé bi nga xamante ne tey ñoo la seet si ci liggéey bi ñu def?
Waaw, ñoom maa ngi leen di ñaanal Yàlla. Yàlla di leen dolli sutura, may leen kattan, wér gu yaram mot sëkk. Ci diyal Nabil Karim. Ñu bañ a fàtte kenn ci àdduna bi.
Amiin, amiin.
Fu ñu dem ba xool ne fii am na ay jafe-jafe, ñu jëm fa dem wax ak waa réew moomu. Situation bi lépp du munta demee, ñoom dinañ ko mën lijjanti.
Incha Allah.
Mais bu ku nekk toogee jàpp sa place rek, affaire yi du baax de.
Affaire yi du baax.
Waaw, vraiment.
Jërëjëf maam Ali.
Waaw, jëf.